Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di koy ñaan mu jullil ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sukku di toroxlu ci kanamam, di wax ne: yow buur bi subhaanahu wa taala, su fekkee ne dañoo juum mbaa ñu fàtte ba toggoo ay bàkkaar yu mag tax nga ñuy mbugal, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ñu baal. Ñun de ay jaam lañu, waaye jaam yu xeebu, jaam yoo xamee ni amul benn métit boo xamee ne mën nañu koo dékku. Ñu ngi ñaan ci suñu lompañ bi, ñu ngi ñaan day toroxlu, Yàlla nga ñu jéggal. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga def ci suñu Sénégal jàmm, comme ni nga xamee ne noonu nga ñu mës a suturaale te defal ñu jàmm. Buur bi subhaanahu wa taala, yow yaay buur, yow lañ gëm, yow daal lañuy jaamu, comme niñ koy waxee saa su ne: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yaa yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu gëm ko nag te topp ko, gërëmuñu benn yoon lu dul lislaam. Kon yow Yàlla, ñu ngi toroxlu di ñaan Yàlla nga ñu jéggal. Mbokk yi, ma leen di fàttali ne suñ Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne fitna day mu ngi nelaw, man Yàlla rëbb naa képp koo xamee ne dal dina koy yee. Buur bi ne ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: al fitnatu naa'ima, la'ana Allah man ay xazaha. Kon maa ngi woo ñëpp ne képp ku dul yee fitna mooy koo xamee ne dafay dox ci réewam daldi mucc, ci réewam daldi nekk ci jàmm. Te nag bul fàtte ne buur bi subhaanahu wa taala nee na: wal fitnatu ashaddu min al qatli. Gis nga, teg nit fitna, teg ab réew fitna, rey leen ñu dee, moo gën a sedd fa suñ Borom subhaanahu wa taala loolu. Mbokk yi, toll nañ ci àddina boo xamee ni nit day romb sax ay bàmmeel naan xelloonte ma nekkoon seen place. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne: laa taqumu saa xatta yamur rajul bil qabri fa yaqulu yaa laytani makaanahu. Xadis bi muttafaqun alayhi la, soo demee ci Abi Hurayra noonu la ko daal di nettale. Mbokk yi, may fàttali Sénégal yow musul denc coow yu mel nii, waaye tout le temps Yàlla mu ngi sàng sutura. Suñu fàttalikoo ci ginnaaw histoire, en 1962, kii di Léopold Sédar Senghor amoon na conflit ak ki nga xamee ne moo nekkoon Mamadou Dia. Ndax boo xoolee le 1er décembre 1963 ci la Senghor changé woon constitution Sénégal bi, wax ne ku amul 10 députés yu la parrainé wul doo mën a bokk ci élection présidentielle yi. Le 18 décembre 63, Mamadou Diop bañ loolu, ndax le 17 décembre ci la am conflit ak Senghor, nanguwut loolu. Waaye gis nga, le 18 décembre 63 ci ëllëg sa rek ñu daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu ci kaso bi. Loolu nag andi réeroo bu métti ci biir Sénégal, nit ñi daal di am jaxasoo, lu ne daal di ci xew, manifestant yu métti daal di am, ba gis nga 40 nit ak lu ko ëpp sax ñàkkoon nañ ci seen bakkan, lu tollu 250 personnes am ci ay blessé, waaye blessé yu garaaw. Mbokk yi, bu leen fàttali aussi ne le 22 mars 1963 mu tasante woon ak bisu Tabaski.
Jamono yooyu Léopold Sédar Senghor moo nekkoon président Sénégal. Nga xamee dañ ko daa tegal benn turbine ci grande mosquée, buñ jullee ba pare mu daal di ndokkeel jullit yëpp. Ku ñuy wax Moustapha Lo ci la tiire bal fetal, waaye dalul ki nga xamee ne moom mooy Senghor ci waxtu wi nga xamee ne ndokkeel na jullit yi bay ñibbi. Ba loolu taxoon ñu arrêté ko, accusé ko, wax ne dafa bëggoon a rey ci di Léopold Sédar Senghor. Waaye gis nga ci sens yi, Léopold dafa daal di teg benn tribunal spécial, ñu daal di koy àttee, daal di koy wax ne kii dañ koy rey. Boobu peine de mort mu ngi am Sénégal. Gis nga le 15 juin 1967, diggante boobu muy mars ba juin, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñépp ñaan nañu Senghor pour mu daal di deltu ginnaaw bañ koo rey. Waaye gis nga le 17 juin 1963 dañ daal exécuté ki nga xamee ne mooy Moustapha Lo, mu daal di génne àddina. Dañ ko dóor bal rek mu daal di daanu. Ba jamono jooju Sénégal ñépp liñ doon woy mooy xale bu tuuti ñu ne ko pan rek mu daal dina këll. Wa ala kulli xaalin, 3 fan ginnaaw ga Senghor daal dinay wax ci RFI, mu wax ne lu mu rëccu la ci ak dundam, su ko xamee woon ni du ko daal di exécuté, ndax ay cauchemar yu am doole ak yu jaxasoo mu ngi koy daal di dikkal. Mbokk yi, boo bàyyee xel ba tey, le 3 février 1967, député maire bu Mbour ba woon di le président Demba Diop, nga xam ne moo nekkoon président groupe parlementaire bu UPS, muy Union progressiste sénégalaise, nga xamee ni moom moo jiite woon député Senghor yi ci assemblée ba. Te gis nañ ci jamono jooju Mamadou Diop wala Demba Diop mu ngi amoon 39 at jëm ci 40 atam. Benn bis muy le 3 février 67 à 10 heures ci suba, dafa génn ci bureau gouverneur bi ginnaaw ay waxtaan yu mu amoonoon ak moom. Bi mu génnee, ku ñuy wax Abdou Ndafa Faye daal di koy jam paaka. 30 minute ginnaaw gi, bi ñu ko yóbbu hôpital, mu daal di génne àddina. Abdou Ndafa Faye mi dañ ko daal di exécuté le 11 avril 1967 ca camp Dial Diop. Biñ jullee fajar ba pare rek, dañ ko daal di dóor bal, mu daal di dee. Jamono jooju moom Abdou Ndafa Faye mi, ñi mu àndaloon ci politique bi moo nekkoon le député Mbour Jacques Erneville ak ki nga xam ne mooy Ibou Kébé. Ñaar ñi mën a tuddal ni nag dañ leen condamné à mort, waaye dañ leen condamné à vie ba pare nag daal di leen teg 20 ans de travaux forcés. Kon dama bëgg wax rek ne la jamono jiitam ay manifester yu am doole amoon na Sénégal lépp. Dama la bëgg a wax rek ne la Sénégal yàgg na ci manifester yu mel nii. Waaye mbokk yi, bu ñu remonté ba tey, le 18 mars 1967, assemblée générale des étudiants yi nekkoon université de Dakar, nga xamee ne ci lañ créé woon li du UDSC, muy Union des étudiants sénégalais. Waaye gis nga bi ñu wàññee seen bourse yi, coow lu métti amoon ba le 24 mai 1968 ñu daal di décréter nag grève illimitée boo xamee ne le 27 mai lañ koy commencé, muy 3 fan ginnaaw seen assemblée boobu. Waaye gis nga 2 fanu grève nga xamee étudiants yi diñ daa génn Sénégal di manifester, di yàq. Waaye xoolal, le 29 mai 1968 ci la étudiant boobu di Salmon Khoury daal di génne àddina. Lu toll 69 ci ñoom daal di am ay blessures, waaye blessures yu grave. Mbokk yi, ca ginnaaw ëllëg sa, muy le 31 mai 1968, armée bi nag daal di dugg biir Médina, daal di fay jàpp lu tolloog 200 personnes. Ci même jour bi, lu tolloog 4000 ci ay Sénégalais daal di nañuy génn di manifester ci réewu Dakar yi. Ba mujj gi, le président Senghor dafa mujjoon a tiit, daal di daw dem ci base militaire française bi nga xam ne moo nekkoon Wakam.
Pour sa propre sécurité. Waaye mbokk yi, nga gis le 1er juin 1968, ñu commencé xelal Senghor, parce que daw na dem ci base militaire bu France bi. Ba le 13 juin 68, Senghor daal di ubbi ay négociations ak étudiants yi pour mën a waxtaan ak ñoom, daal di yokk seeni salaire, waaye daal di yokk seen bourse yi, daal di leen dig nag construction campus universitaire, waaye nag mu réformer aussi li nga xamee ne moom mooy système universitaire bi. Mbokk yi, ba tey boo xoolee en 1973, muy le 28 janvier, nga xamee ne élection présidentielle yi ci la amoon, ñu couplé ko ak législative yi, nga xamee ne Senghor amuloon benn opposant. Ndax bul fàtte ne wax naa la ci ginnaaw ne en 1963 ci la wax ne képp ku amul 10 député doo mën a yu la parrainé, doo mën a bokk élection. Gis na élection 73 yi, Senghor rek moo dem élection, moom moo gagné à 100 %. Député itam mu gagné ko à 100 %, siège yëpp muy 100 sièges yu député yëpp, Senghor daal di koy jël. Mbokk yi, gis nga loolu moom mooy wëy ba en 1978, élection présidentielle yi ñu couplé ko ba tey ak législative yi. Waaye gis nga Senghor daal di taje ak ki nga xamee ne moom mooy maître Abdoulaye Wade, daal di koy gagné nag à 82 %. Abdoulaye Wade amoon 18 wala 17,8 %. Senghor jël 83 députés, maître Wade am fa 17 députés. Waaye gis nga diggante 1978 ak 1980, Léopold Sédar Senghor jubóowutoon ak benn kilifa diine wala li ëpp ci kilifa diine Sénégal yi, ndax dafa changé woon code familial bi. Lu bëri nag dëppoowul woon ak suñu diine, taxoon mu réeroo ak kilifa diine yu bari. Waaye gis nga ci la profito daal di changé article 30 de la Constitution pour mën a jox ki nga xamee ne moom mooy monsieur Abdou Diouf, daal di koy bàyyi ak réew mi. Ci jamono jooju moo nekkoon premier ministre am 10 at, ndax de 70 à 80 Abdou Diouf moo nekk premier ministre ki nga xamee ne mooy le président Léopold Sédar Senghor. Mu daal di koy bàyyi ak nag réew mi, daal di dem. Kon gis nga 1963, Senghor bi mu demee première élection présidentielle, ndax Senghor mu ngi nekk le président de la République du Sénégal le 5 septembre 1960. 3 at ginnaaw ga mu dem élection moom kese, moo gagné à 100 %. 73 mu demaat élection moom kese, moom moo daal di gagné, ndax boobu dafa tegoon loi boo xamee ne moom la Mamadou Dia doom bañ, muy ko amul 10 député yu la parrainé munoo nekk président de la République du Sénégal. Waaye mbokk yi, gis nga en 1981 ba tey Abdou Diouf daal di reconnaître parti politique yi, daal di leen di bàyyi pour ñëpp mën a jongante. Gis nga 1957 ci la Majib Diop créé woon lii di PAI, muy Parti africain de l'indépendance, mënta woon a dem élection, waaye en 81 dem na élection. Waaye nga gis en 83 laa bëgg wax, dem na élection. Waaye gis nga Mamadou Dia daal di moom it en 81 formé lii di MDP, muy Mouvement démocratique et populaire. Waaye nga gis ki nga xamee ne mooy Omar Wane daal di créé moom it PPS, muy Parti populaire sénégalais. Waaye fekkoon fa nag parti bi nga xam ne mooy parti Maître Abdoulaye Wade, muy Parti démocratique sénégalais, nga xam ne moom mu ngi ko créé en 1974. Ndax jamono jooju PS dafa nekkoon parti bu yàgg, ndax le 27 octobre 1948 ci lañ créé li di BDS. 1957 ñu changé ko def ko BPS. 1958, ak ginnaaw ga, ñu changé ko def ko UPS. Waaye gis na en 1976 ba fi may wax ak yow nii, parti boobu moo tudd Parti socialiste, muy PS. 1983, le 26 février wala le 27 février, ci la Abdou Diouf daal di amal élection présidentielle yi. Gis nga mu daal di gagné, couplé ko ak législative yi. Waaye gis nga mu daal di gagné lii di 111 députés. Abdoulaye Wade daal di am 8 députés, waa RND daal di am benn député. Loolu moo nekkoon 120 députés yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Assemblée nationale.
Ay manifestants yu bëri daal di wàcc ci yoon bi di xeex démocratie Sénégal. Mbokk yi, ba tey boo leen fàttalikoo, yàggul, en 1988, élection présidentielle yi nga xamee ne amaloon nañ ko aussi Sénégal, couplé woon ko aussi ak législative yi. Gisoon nga manifestation yi ni mu bëree woon Sénégal, gis nga coow yi ni mu bëree woon ba maître Abdoulaye Wade, le 3 mars 1988, ñu interpellé ko, jàpp ko moom ak ñu bëri ci partem. Waaye parti bi di PIT bu Amath Dansokho, muy Parti de l'Indépendance et du Travail, ñu jàpp leen, jàpp Abdoulaye Bathily, ñoom Landing Savané et cetera. Manifestation yu am doole amoon Sénégal, jeunesse bi daal di def révolution. Waaye gis nga lépp ci jàmm ak salaam ak calme ci la mujj, ndax Sénégal réewum teranga la, waaye réewum jàmm la. At rek ginnaaw nga gis nga lii di événement naar yi daal di xew, deret ju bëri tuuru, alal gu bëri daal di yàqu. Yooyu yëpp fa la mujj? Ci jàmm ak salaam, ndax kilifa diine yi ñaan nañu, dëgg nañ ci seen tànk, fexe nañ ba Sénégal jàmm daal fay delsi. Waaye mbokk yi, boo leen fàttalikoo, en 1993, muy le 21 février, élection présidentielle yi, gis nga Abdou Diouf daal di gagné aussi à 58,4 % contre Abdoulaye Wade à 32,03 %. Mu andi woon coow lu mag ba 3 weer ginnaaw ga, muy mois de mai, le 9 mai 93, ci lañ organiser li di élection législative yi. Abdoulaye Wade am 27 sièges, waaye li ci des PS daal di jël 84 sièges yi. Mu ne ami woon ay manifestation yu am doole, ndax le 15 mai 1993, bu dee yéen a ngi fàttaliku, ci lañ génn daal di proclamer li nga xamee ne moom mooy résultat élection législative yi. Ci suba sa rek dañoo daal di rey ki nga xamee ne mooy maître Babacar Sèye. Mu andi woon coow lu mag biir Sénégal, fu nekk ñu fay manifester, ku nekk di ko jiñ sa morom, ba ñu mujjoon jàpp kii di Amadou Clédor Sène, Pape Ibrahima Diakhaté ak Assane Diop. Le 30 septembre 1994, at ak tuuti ca ginnaaw ga, ñu daal di leen atte, daal di leen tëj avec 18 à 20 ans de travaux forcés. Gis nga loi boobu nga xamee ne mooy peine de mort, nga xam ne dafa amoon Sénégal, ñu ko daal di génnee bi Abdoulaye Wade di jëlee nguur gi le 7 février 2005, muy la loi Ezzan. Ñu daal di amnistier ñi nga xamee ne ñoom ñoo reyoon maître Babacar Sèye. Kon mbokk yi, dama bëgg a wax rek ne Sénégal yàgg nay traversé ay moments yu difficile de 1960 à nos jours, waaye benn bu ci ñëw rek dañ ciy daal di jóg, dañ ciy daal di génn ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Soo fàttali ko rek, lu yàggul, en 1998, élection législative yi nga xam ne PS dafa jëloon 93 sièges, Ablaye Wade am, muy PDS, am 23 sièges. Le Renouveau démocratique, Union de renouveau démocratique bu Djibo Ka, nga xam ne mu ngi doon former parti bi bees, mu daal di jël 13 sièges, am doole. Nga gis Sénégal tàngoon jër ci jamono jooju, parce que ñu doon wax ne élection yi dañ koo sàcc, daanaka kenn ñemewul woon tijji sa boutique. En 2000, fàttaliku ngeen bi Ablaye Wade ñëwee ak slogan bu bees, soppi jot na, andi marche bleue. Gis nga manifestation yi ni amee woon Sénégal. Waaye Abdou Diouf, avec l'esprit de dépassement, mu daal di woo le jour même des élections, deuxième tour yi, mu daal di woo kii di maître Abdoulaye Wade, félicité ko, ne ko gagné nga. Mbokk yi, bërki dee moo jaay, le 23 juin 2011, bi nga xamee ne M23 juddu na, ah ñaata nit ñoo dee, ñaata blessé, waaye lépp mujj na ci jàmm ak salaam. Ñu organiser ay élection, kii di monsieur Macky Sall, le président, daal di gagné, daal di gouverner ci jàmm ak salaam en 2012. Kon mbokk yi, lii mooy Sénégal. Mën nañoo xiiroo, mën nañoo ŋaaye, waaye buñ toj, buñ yàq, ndax kat ñi ngi koy yàqal jaruñu ko, ndax ñoom dañuy dem. Ana Senghor? Daal di nay dem. Ana Abdou Diouf? Dem na. Ana Abdoulaye Wade? Dem na. Macky tôt ou tard dafay dem. Kon bu ñu yàq suñu Sénégal, ñun ñoo ko moom. Nañ ko téye suñu loxo, defar ko. Nañ génn manifester, nañ génn wax li ñu naqari, waaye bu mu ànd ak yàq, bu mu am ak toj, ndax Sénégal ñun ñoo ko moom te day rester pour toujours pour les Sénégalais. Mbokk yi, maa ngi wax ne salaamun xawlan min rabbin rahimin. Maa ngi wax naan rabbana laa tuaxizna in nasina wa axtana, rabbana wala taxmil alayna isran Kama xamaltuhu ala lazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Maa ngi ñaan kenn ku nekk ci ñun, su ko mënee, na jàng 100 salaamun xawlan min rabbin rahim. Yéene ko suñu Sénégal, suñu Borom subhanahu wa taala def lépp ci jàmm ak salaam, ci calme, ñu daal di am dëkk boo xamee ne day nekk dëkku rawukaay, ñëpp daal di ñuy ñeewaat ko ñu dellu fi ñu nekkoon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.